ETDR, établissement Touba Darou Rahman. Mbokk yi, kër gi ngeen di gis mu nekkoon ci état bu délabré, nekkoon ci état bu doy waar, mu amoon nu mu mel ba kenn ñemewu fa woon a dëkk. Yàlla dogal ñu jokkoo ak waa établissement Touba Darou Rahman, ñu xaatim ay contrat war a jublu nag ci réhabilitation boobu kër. Xoolal ma ni kër gi meloon laataa mu yegg ci loxo établissement Touba Darou Rahman. Mbokk yi, du gis ngeen établissement Touba Darou Rahman di yëngu ci wàllum tabax kër. Bi ñu leen joxee kër gi, ni kër gi meloon ak bi ñu paree ci kër gi, ni kër gi mujjee mel, mu taaru loolu ba wute sax ak na mu meloon. Mbokk yi, nii rek la ko waa ETDR di defee ci liggéey yépp. Bu fekkee da nga am sa terrain, bëgg am kër gu yees, ETDR dina ko defar ba mu baax, jox la sa ay caabi. Bu fekkee ni sa kër aussi moo soxla réhabilitation, ETDR ñëw defaral la ko ba mu yemb. Lépp lu jëm ci wàllu kër, muy wàllu carreau, plomberie, électricité, lépp ñoo la koy defal. Lépp lu ngeen waxtaanee ba juboo, ETDR dina la ko defal. Ñi ngi nekk fii ci Pikine, ci technopole bi, ci yoonu arène nationale bi, villa numéro 406. Wala ngeen wooñu ci suñu numéro de téléphone muy le 77 575 50 25 wala 33 824 57 43. Ku bëgg ci kër yu dernière génération yii, kër yu bakkane yii, kër yu noflaay yii, tawal gaaw seeti waa ETDR, établissement Touba Darou Rahman.
Mbokk yi, ñu ngi janoog suñu papa nag, muy suñu papa Boy Kayré. Ah, tey fi nga xam te mooy ci face à face bi war a am ci diggante Zarko ak Sa Thiès, waaye diggante doomam muy Diène Kayré ak Pokola Baldé, Niang Ballo ak Double Moteur ak xale yi ci war a bëre yëpp. Papa, maa ngi lay nuyu di la siyaar.
Maa ngi lay fay, mon fils. Di amaat kontaan rek dajawaat ak yow. Surtout nag site bi nga xam ne mooy ETDR.
ETDR. Waaw.
Waaw, suma rak, suma xarit.
Ndeysaan.
Muy Kandji Production. Doon patron bi. Ñu bokk nag groupe ñun ñëpp. Di profité sax di nuyuwaale groupe ETDR, les experts.
Waaw, les experts.
Waaw, ñoom bu ma dégg, bu ñu déggee ma ne ETDR, ETDR.
Les experts. Waaw, les experts.
Ñoom ñoo xam bu may waxee.
Ñoom dinañ xam.
Parce que fi may xëccee R.
R, waaw, ñoom xam nañ ko.
Ñoom Moustapha Kandji ah.
Ndeysaan, waaw.
Ak gars yi, waaw, macha Allah, Mansour Madia moom yokk si mbargaan. Ñoo ko bàyyi groupe bu doy waar nag. Bu neex.
Ndiouga Dia.
Groupe làmb Ndiouga Dia, waaw, très bien, Ndiouga Dia ah.
Ndeysaan.
Waaw, Ndiouga Dia ak kanati ak Gora Ndoye.
Waaw, ak Jili Wade, Père Jili Wade.
Ray Ba, Jili Wade.
Waaw.
Mais groupe bu doy waar.
Ndeysaan.
Xam nga nag ñi ma lim nii.
Waaw, ay cadre lamb lañ.
De la lutte.
Ah, ay kàngamu lamb lañ.
Ñu dajaloo ko nag nekk si ETDR di ci vraiment liggéey liggéey mucc ayib.
Ndeysaan.
Kon su ma ñëwee fii nga tàllal ma micro. Vraiment dama ciy sawar, macha Allah.
Am na solo, macha Allah. Mais à part loolu, tey ñu ngi ci face à face. Zarko Sa Thiès. Diène Kayré ak Pokola Baldé, noo gisee combat yooyu?
Waaw, mu doon combat yu neex, combat yoo xam ne actuellement nii may waxee ak yow.
Waaw.
Làmb yàkkamte nañ journée boobu. Parce que journée bu neex la. Zarko Sa Thiès mas nañu daje.
Waaw.
Waaw, mais nag diggante bi at yu bëri jaar na ci.
À 2011.
Waaw.
2011, 2025.
Waaw, tu as vu, diggante lu bëri am na fi. Lu bëri xaj na fi.
Waaw.
Ku ci nekk am na ci ay ndam, am ci ay victoire.
Ay victoire.
Tey nag làmb yóbbul leen beneen dimension.
Ok.
Mun naa ne tax tey ñoom ñaar ñëpp ñu ngi ci cadre VIP. Waaw, parce que kon nga xam ne liggéey nañu ak Yàlla dimbali leen ba ñu egsi fii ñu egsi, ñu war a bëriwaat revanche. Sa Thiès jóge ci défaite.
Waaw.
Zarko nekk ci benn lancé bu doy waar.
Dynamique de victoire.
Amoon ay jafe-jafe, reculer, ñëwaat def exploit yoo xam ne vraiment kenn xalaatu ko woon. Loolu nag mooy làmb. Mu am confiance ci boppam, liggéeyaat.
Waaw.
Boo xoolee Zarko changé na si lépp.
Waaw.
Changé na si esprit, changé na si jëmm. Te it dafa mën a bëre. Nañ leen waxante dëgg. Dafa mën a bëre.
Mën a bëre.
Loolu sax moo tax mu def exploit yu mel nii.
Waaw.
Moo ñëwee ci Sa Thiès, Sa Thiès défaite bi mu jógee am na lu bëri lu mu koy jàngal.
Lu mu ko jàngal. Diggante bu Eumeu Sène.
Lañ foogoon ne Eumeu maanaam vétéran la ci bëri.
Waaw, mi ngi jëm mag wala genre.
Fekk non, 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 ba tey dafa dese dooleem.
Ok.
Gis nañu bëre bëre bu metti. Ñu gis ko moom ak Reug Reug. Mi nga xam ne moom it dégg na daal ci làmb léegi. Doon champion du monde.
Champion du monde.
Mu bëreeg Reug Reug, gis nga combat boo xam ne coow la ca nekkoon, kenn mënu la koo wax. Ñu bëree moom Sa Thiès am ndam. Bëre ci Eumeu Sène ñàkk. Tey mu amaat Zarko, moom it mu doon combat boo xam ne dafa war a gagné la.
Dafa war a gagné.
Fi làmb ji toll la.
Moom Sa Thiès.
Waaw, fi làmb ji toll la ak recomposition bi làmb ji am. Ak fi mu nekk dafa war a percer pour dem. Léegi nag di am ak nag yoon bi nag dafa xaw a di léeg-léeg, xam nga dafay am ay gàllankoor.
Waaw, day xaw a xat.
C'est normal. Yoon Yàlla Yàllaa koy tracé noonu. Ñii dañuy ñëw yéeg ñëw ak dem, ñii il faut ñu am ay tolof tolof.
Dëgg la.
Mais li ne si xol beeg dënn bi yëpp mooy fexe génn ci combat bi. Pour bëre ji, bon, le titre de roi des arènes.
Combat royal, combat royal.
Actuellement loolu moo ne ci xolam. Te toll na, jot na pour mu bëre ji ko. Donc impératif dafa war a gagner combat bi. Mais nag il faut mu def ndànk parce que kii muy bëreel guddi yi ñu toll neexul daan.
Moom Zarko.
Xel mi dal na, bërekat la.
Bërekat la.
Te revanche la jël si.
Revanche la jël si.
Ba tax na daal bés boobu daal amateur yaa ngi koy xaal, combat bu neex lay doon nag. Ku juum daan.
Ku jum daan. Mais damaa jëli Sa Thiès. Mu ne Zarko performance yi mu nekk, xale yi mu dajal, dajewute xale bu sax bu mel ni man. Ma jëli Zarko, Zarko mu ne bi ko Sa Thiès daan amagul woon xel bi, amagul woon mental bi, amagul woon expérience bi à 100 %. Mais buñ dajawaatee dina xam ni kim daanu ak kim daan tey am na différence.
Waaw, damay ñëw si Sa Thiès rek. Bu waxee loolu wax na dëgg parce que dafa maanaam ñi Zarko daan. Moom combat yi mu bëreegum ci carrière am, xale yi Zarko daan bëreegul ak Donc gagné na en confiance.
bëreegul xale yu mel noonu, waaw.
Bëre naag Eumeu Sène. Bëre naag Reug Reug. Bëre naag Boy Niang.
Moussa Ndoye.
Moussa Ndoye, est-ce que Boy Sey, tu as vu.
Waaw, Boy Sey.
Donc loolu mu wax noonu noonu mu wax noonu dëgg, maanaam ci côté expérience ak vécu bi mu am, xale yooyu amaguñ ko.
Tonnerre dem si Yàlla ak ñoom Amaguñ ko, waaw.
Waaw, loolu dañ ko koy nangul. Foofu il a bien vu. Kii ñëw ne ko ba nga may daan boobu ak léegi, effectivement boobu ak léegi bokkul. Te xale mbër mu ne ci dynamique. Maanaam léppam day ñëw.
Léppam day ñëw.
Lamb boo nee ci dynamique. Doole ji day yokku.
Day yokku.
Expérience bi day yokku. Gëm-gëm bi day yokku ak confiance bi.
Waaw, mental bi day baax.
Mental bi day baax. Maanaam série de victoire loolu bu ci mbër nekkee dafay naxaree daan.
Day naqaree daan.
Série de victoire bu ci mbër nekkee dafay naxaree daan. Loolu aussi na ko Sa Thiès bàyyi Bàyyi xel ne série de victoire bi waa ji nekk nii dafay naxaree daan.
bàyyi xel bu baax a baax. Day naqaree daan.
Parce que dafa toll, dafa tegle ay victoire. Macha Allah, waaw.
Ok, kon daal ñu xaar combat bu neex.
Non, bu neex la, tactique. Ndax la koy Sa Thiès di sëf. Est-ce que Zarko dana ko attan? Sa Thiès du ko may jàmm.
Du ko may jàmm.
Dana ko ërtal. Parce que moom maanaam dafa bokk ci kiyam, maanaam ci attitude bëreem la.
Attitude bërëm la bokk.
Sa Thiès noonu lay bëree. Dana ko jéem a sëf lu mu attanul. Bu ko sëfee lu mu attanul nag, Zarko ñàkk. Mais bu ko sëfee lu Zarko attan, moom mu ñàkk. Wax laa la wax.
Comme maanaam Sa Thiès bu doxee ci kaw Zarko, Zarko mën nga dékku. Mën na métti ci kaw Sa Thiès.
Dékku rythme bi.
Waaw, dékku rythme bi, waaw, kase rythme bi, waaw.
Dékku ko mu metti lool. Waaw, ñu doxal. Ah, bu fa waa dana du yomb ci Sa Thiès.
Dina métti ci Sa Thiès.
Mais bu doxalee, ah, Zarko rythme ba attanu ko. Ah, xëy na su waa Sa Thiès am lu mu bëgg. En tout cas daal combat bu neex.
Combat bu neex la.
Que le meilleur gagne.
Ah, mais su ma jógee foofu, si combat tamit bi ñëpp di xaar mooy diggante Diène Kairé ak ki nga xam ne mooy Pokola Baldé. Noo gisee combat boobu? Diène ci li mu jógee.
Waaw.
Pokola tamit série yu mu jógee.
Dañu xaw a niroo ñaari combat yi.
Ñoom ñaar.
Li ma analysé ni su ma ko doon waxaat loolu rek laay waxaat.
Ok, waaw.
Kii dafa teg la ay victoire, am confiance ci moom. Am confiance ci boppam. Actuellement foog na ne ku mu taxawal moo la mën.
Moom moo la mën, waaw.
Parce que fi mu jógee moo tax. Ah, Diène nag jóge ci ñaari défaite yoo xam ne ci carrière am xaw na ko freiner tuuti. Mais nag dañu jàpp ne sport noonu la.
Noonu la.
Sport noonu la, des fois da ngay nekk ci haut, dans le haut. Des fois nga nekk dans le bas.
Waaw waaw.
Mais ce qui est l'essentiel, man à chaque fois dama koy wax que victoire ou défaite, ñun dañuy liggéey.
Dañuy liggéey.
On a notre stratégie nag yu ñuy teg. Di ñaan Yàlla mu bés ba stratégie yu ñuy teg. Ah, daal di lépp ñëw nangu, ah, ñu gagné rek, continuer suñu yoon, incha Allah.
Mais ñëpp ñu ne est-ce que tamit tey dugaloo leen Diène ci risque tey, xale bi ngeen Pokola Baldé nga xam te ne bii moom xamewul janj ak joor, faalewul dara, mën na bëre, mën na xeex, nekk ci dynamique de victoire, ngeen jël Diène mu jóge ci ñaar défaite di ko jox, ndax est-ce que nekkul risque ci carrière u Diène Kairé?
Non, du risque. Xam nga, il faut risquer. Adduna moom il faut risquer. Bi ci njëkk sax mooy nangu bi sax bi mu nangu sax pour bëre ak yéen. Tey parce que ñëpp xam nañ làmb léegi, staff yi. Bu njëkk yooyu amul woon. Kuy sa nawle nga war a bëre moom, da ngay bëre moom. Et puis Bu bëre Diène, dafa war a bëre Diène, parce que boo xoolee ci làmb, dimension bi Diène tolloo, moom tolloogu fa.
Tolloowul foofu.
Donc tey buy chance dama wax dañ naan Diène moo ko may chance. Bu dëgg. Ba tax na nag, comme ni wax tout à l'heure rek, suñu pexe ak suñu yéene mooy Diène gañe ko.
Mooy Diène gañe ko.
Ñu ngi siy liggéey, am nañ si yaakaar, di ñaan Yàlla.
Am nga ci yaakaar?
Waaw, am nañ si yaakaar, di ñaan
Kon daal ñu xaar retour daal, retour de Diène ci combat bi.
Retour de Diène. Dégg naa nag Pape Sarr wax wax yu rafet. Ñun sport la ñuy wax.
Dëgg la.
Ñun sport la ñuy dund. Famille Boy Kayre, famille Falaye Balde. Suñuy bëre, respect mutuel moo fay am.
Moo fay am.
Parce que ay kóllëre la.
Dëgg la.
Kumba Balde, Kumba Balde. Diène Kaïré rek lay topp.
Lay topp, waaw, ndeysaan.
C'est Yàlla xam na loolu. Fu mu mës a dajeeg ma, ana sama mbër mi.
Ndeysaan, ndeysaan.
Suy bëre damay togg woo samay nit di ko ñaanal.
Di ko ñaanal, ndeysaan.
Waaw, kon kañ kooku.
Ba pare nag daa mel yéen am nga lu leen luy ci Médina yi, parce que yaayu Ama Baldé. Su ma juumlee, Médina la
Médina googu la dëkk, di 41. Donc daal que ñun ñëpp ci cadre sport lañ koy. Teew nag bu bés baa. Ku ñu nekk sa intérêt da nga koy défendre.
Koy défendre, waaw.
Pour jéem a dem ci kaw.
Am na solo.
Waaw, macha Allah.
Kontaan naa ci yow.
Jërëjëfati.
Merci beaucoup.
ETDR, établissement Touba Darou Rahman, en partenariat avec la société chinoise Shanghai Binga Industriel Co. Ltd. Gannaaw liggéey bu ràññeeku bi ñu amal fii ci Sénégal ba ñëpp ràññee leen ci, établissement Touba Darou Rahman dem nañu ba Chine, signé fa benn contrat ak benn société bu mag bu nekk ci dëkk boobu. Société bi nag mooy Shanghai Binga Industriel Co. Ltd, ngir mu représenté leen fii ci Sénégal, yore exclusivité wu marque bi. Kon nag gars yi, yéen ñi amoon njaaxle lool ci yenn matériel yi, contacte leen gaaw ETDR, ndax mooy jaay yii le matériel. Am nañu ay pelle mécanique, ku ne xam na ni mel. Ñu doon wër chargeur, boo ñëwee ci ETDR di nga ko fa fekk. Tractopelle de dernière génération am nañu ko. Ay poclain, excavatrice yi nga xamante ne ni moom ngeen doon gis yàgg ko rêvé, boo ñëwee ci ETDR ñu teg ko ci sa loxo. Ba ci bulldozer D8R yi nga xamante ne ni mooy yu mag a mag yi, am nañu ko. Contacte leen gaaw ETDR mi nga xamante ne ni moom mooy liggéey ak société chinoise bu mag bii. Foo mën a nekk ci réew mi, ñu livré lu ko te doo ci fay dara, ndax loolu lépp day bokk ci prix de vente bi. Bu la neexee ñu jaay la machine bu bees tàkk, wala sax ñu jaay la deuxième mai. ETDR, établissement Touba Darou Rahman, mooy dox ci sa diggante yow ak société bi nga xamante ne ni moom mooy Shanghai Binga Industriel Co Ltd, ngir nga jot ci sa machine bi nga commandé te doo ci fay lu bari bu weesoo dédouanement. Établissement Touba Darou Rahman, encore plus proche de vous. Pour plus d'informations, contactez-nous au 77 575 50 25 ou le 33 824 57 43. ETDR, établissement Touba Darou Rahman, yéen la fi nekkal.